Jërë ngeen jëf mbokku internet 313 digital, nuyu na leen bu baax a baax, di am mbégte rek di ànd ak yéen ci lépp lu ñeel wàllum xibaar. Nu ñëw fii ci Pikine Ginnaaw Raay, mooy koñ bi nga xam ni fii la Aziz Dabala daal di dëkkoon. Ginnaaw nag bon ko daal di faate ci ay anam yu doy waar nag, tey jii nañu daal di placé sous mandat dépôt ñi nga xam ni ñoom nañu daal di jàpp ni rek seen loxo dafa daal di taqee ci li ni mel. Ci loolee rek moo tax nu daal di wàcc si tali bi pour xool ñii daal di yeewoo fii lan rek mooy doon seen jàngat ci li nu mel. Sëñ bi, nuyu na la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Lamine laa tuddoon.
Alors Lamine, nu ñëwoon fii ci Pikine Ginnaaw Raay pour def li nga xam ne nag moo di reportage ci génn àdduna kii di Aziz Dabala ak Wally. Alors yow, léegi-léegi sa biir wax yaa ngi nuy junj ni xam ngeen Wally bu baax a baax ak ki nga xam moo di Aziz. Nan ngeen yéegee génn àdduna kii di Aziz Dabala?
Waaw, Aziz Dabala, ñun ñii sax xam nga nekkuñu fi woon. Après affaire yi bañ demee Touba, après lañ ko yëg, ñu xam ne dañoo rey Aziz. Mu dëkk suñu koñ nag, mu metti ñu lool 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 lool, xam nga, mu metti ñu lool, mu nekk lu diisoon si ñun daal, parce que Aziz, xam nga, dafa nekkoon Ginnaaw Raay fii, dëkk ci dëkk bi, xam nga, mu doon suñu grand frère ñun ñëpp. Baax baax lañ ko xamee, reetaan, amalul kenn problème daal. Moo tax ñun daal cas bi bañ ko yëgee dañ ñoo xaw a jaaxal trop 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 ci ray bi.
Alors ci boobule mbir am ñoo xam ne ñu ngi leen siy tudd, ñu jàpp ne ñoom seen loxo setul ci mbir mi. Ñu si gën a jege aussi tudd na leen si ku ci mel ni Nabou Leye. Alors bi ngeen yégee Nabou Leye tudd na ko si mbir mi, lan la leen def?
Non, man dégg naa sax rumeur yooyu, maa ngi koy dégg ñu naan xaw ma Nabou Leye moo jaay saawaay, moo def nii, moo def laa. Man moom, wax dëgg Yàlla, affaire yi séntu moo woon ko ci Nabou Leye ci lool, parce que Aziz yaa ma gën a xam, moo Nabou Leye yàgg yàgg nañ, du léegi sax. Doo xoolee série yi si télé bi sax, ay série yi yàgg-yàgg mook Aziz yi lañ nekk. Waaw, man loolu laa ko mën a seedeel. Moo tax man bañ nee sax Nabou Leye dafa bokk ci affaire yi, man daf ma def cas. Mais kon nuñ ko waxee rek, kon nee nañ justice mi ngi def liggéeyam. Ñun lenn rek lañ ñuy ñaan, ñun waa Guinaw Rail, ñu def justice def liggéeyam. Yaa ma gën a xam. Ah, Aziz, xam nga fu mu tëdd ne ñi ko rey ñu mun leen a jàpp, mun a xam nga tëdd ci repose en paix quoi. Loolu rek la ñuy ñaan.
Alors naka tey ji nanu placé sous mandat dépôt ñi nga xam ni danoo jàpp ni ñoom ñoo faat kii di Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Wally, nu toll si juróom-ñaari nit. Bi ngeen yéegee loolu aussi, nan ngeen jàngatee mbir moom?
Waaw, nuñ jàngatee mooy loolu rek, xam nga, si dégg naa police mi ngi def liggéeyam te mi ngi def lu ko war tamit. Waaw, te ñun daal lépp lu ñuy ñaan ñun, ah, képp ku takk si affaire bi, ah, justice def liggéeyam rek. Waaw, parce que xam nga rey nit, deret, rey nit moom sax deret dafa fort trop trop trop. Nga fekk nit koo xam ne deful dara, nga rey ko ci dara daal, xam nga, xamoo lu muy jëriñ famille mam, xamoo lu mu féete woon si famille mam quoi, nga ñëw jàpp ko rey ko ay affaire yooyu. Ñun moom lenn rek la ñuy ñaan. Dégg naa jàpp nañ sept suspect te instant bi nee nañ ci lañ bokkagum. Ñun lenn rek la ñuy ñaan, justice def liggéeyam rek. Képp ku ci mën di takk, waaw, ñu teg la loxo, xam nga, waaw, loolu rek lañ.
Exactement, ci mbir moom aussi bëri na ay Sénégalais yuy wax naan dana war a indiwaat li nga xam ne nag moo di peine de mort fii ci biir réew mi. Yow aussi, en tant que ndaw dëkk fii ci Ginnaaw Raay, gis nañu aussi insécurité bi nu mu bëree fii. Nan nga aussi nga mën jàngatee mbirum peine de mort nu indiwaat ko fii ci réew Sénégal?
Waaw, lu gars yi di wax rek, xam nga, ñi ngi naan xaw ma Sénégal kay, xam nga ne daa tëradi. Yaa ngi dégg, ñi ngi génn si Moro Aziz Dabala bi, yàggul dara, yàggul dara, ñi ngi déggaat ñu ne am na ay dee ay lii. Waaw, peine de mort moom ñun du ñun ñoo koy décider suñ bopp, parce que réew bi ñu ngi gis nu muy demee, xam nga, gars yi ñi ngi gis dee yi, ñi ngi def lépp. Waaw, te Sénégal, wax dëgg Yàlla, li fi xew nii jëmul kanam, te ñun moom lii moom mënul continuer ci dëkk bi, parce que mun a xëy nii yow munoo doo tëddee sa lal sax, da ngay xalaat ni sax doo xalaatee lii, yow munoo tëdd en paix quoi, parce que lii du yoon. Yow da ngay xalaat sax doo génnee ndogal mun la see des ay affaires yooyu. Te Sénégal daal, lu ñu mun a wax moom instant bi moom, Sénégal moom daa doy waar, parce que ñu ngi yeewu di dégg lu nekk. Waaw, te loolu moom ñun luñ ciy wax moom du lu baax daal. Luñ sañoon moom ñu taxaw ci loolu. Waaw, ñu taxaw, waaw.
Cheikh bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Waaw, Junior Wally la, nekk benn seen talent, nekk biir Ginnaaw Raay.
Junior, nu ñëwoon fii ci Ginnaaw Raay ginnaaw ba nu faatee ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak Wali. Ñi nga xam ni ñoom ñooy les suspects, tey nañ leen placé sous mandat dépôt. Nan nga mën jàngatee aussi mbir moom?
Waaw, defu lu dul metti. Xam nga bakkan dafa foor, rawatina ñu jël ko xam si ne yow day leer ni kii sa deret la, ngeen bokk benn gox, Yàlla def ñu bokk benn milieu bu ñu dund. Metti la def, metti la def trop, ndax dafa nekkoon ndaw boo xam si ne yaakaar la ci famille bi, doon bay waaram, nekk ci milieu bi, àdduna yëpp ràññee ko. Ah, koo wax Aziz rek da xam ne Aziz ndaanaan la, borom jom la, bañkat la. Famille bi yaakaar ko, ñu jël ko ci jël boo xam si ne mënoo comprendre, mënoo xam ñan ñoo def jëfin boobu, nekk jëfin bu ñaaw buñ metti lu ñun waa Ginnaaw Raay yëpp ak artistes yi nekk Sénégal yëpp. Voilà, ñëpp koy metti lu, voilà.
Alors yaa ngi koy junj léegi, yéen a bokkoon li nga xam ne nag moo di milieu bi. Ci mbir moomee aussi am koo xam ne ku ko taxoon la, ñu ni xamal ni bokk na loxo wala loxoom laale na ci li nga xam ne nag moo di ci boobule dossier bi. Nga yéegee ni mbir mi Nabou Leye ñu ngi ko siy tudd, mu jege woon bu baax a baax ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Yéen ñi nekk ci milieu bi, nan ngeen mën a jàngatee mbir moomu noonu ngeen, maanaam Aziz ak ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye, ñu naan Nabou Leye bokk na si ñi nga xam ni ñoom ñoo ko faagaagal?
Waaw, xam nga Sénégal moom bu dara xewee rek ñëpp ay wax, te ku nekk tamit sa xalaat ngay wax. Mais pour l'instant li ñu mën a dégg mooy Yàlla xam na lépp, Yàlla gis na lépp. Yàlla mi mën a nit, Yàlla na Yàlla nit ñi ko rey ñu teg leen bët, ndax dafa metti lool. Comme ni ma koy waxee rek, ni may waxee yow nii dafa ma metti lool, bëgguma sax di ci wax, mais comme que nag doomu gox bi la, may doomu gox bi, ñi ko rey Yàlla na Yàlla suñu borom nit leen ñu leer nañ, ndax bakkan dafa foor. Voilà, ku mënul defar nit waroo jéem a rey nit. Li may wax nag mooy na ci état bi jóg bu baax. Man li may wax, li gars yi wax rek laay wax, bu doon ko rey ñu rey la, ba léegi rey jóge na fi.
Maanaam yow da ngaa bokk si ñiy théoriser que ni carrément peine de mort dañ ko indiwaat fii ci biir réew, maanaam ku faat nan la faat.
Waaw, man dama d'accord loolu, man dama d'accord loolu, ku rey ñu rey la. Buñ ko defoon ba léegi jóge na fi. Yàlla xam na dama koo gëm li may wax. Man mii di waxee yow ni man mënu ma rey ginaar ak Sëñ Bamba. Li ma gëm mooy ku rey nit ñu rey la, waaw, ndax ku mënul defar nit waroo jéem a rey nit, rawatina nit boo xam si ne maanaam benn nit lañuy wax la rey de, mais nañ xalaat ni moom ñaata nit la naroon, dafa waroon am soxna, am njaboot. Tey maanaam doo wax sax benn nit, ñooñu ñëpp tey foo leen di gisee, lor na ki ko rey, lor na famille, lor na askanu Ginnaaw Raay, lor na Sénégal, yàqal na ko milieu bi mu doon dund, avenir la woon. Li ma gëm ba gëm ko mooy ku rey nañ la rey, man loolu laa gëm, gëmuma leneen, voilà.
Juróom-ñaari personne naka tey jii nañ leen place sous mandat dépôt, maanaam tey na leen envoyé fële ci, na leen yóbbu fële ci kaso ba. Bi yéen ñi nga xam ne yéen a toog di sàkku rek nu daal di leeral ñi nga xam ni ñoom ñoo faat kii di Aziz Dabala, tey bi ngeen toogee ngeen yëg ni ñooñu kin place na leen sous mandat dépôt, nan ngeen nan lan ngeen sentir?
Waaw, li sentir mooy yoon moom ñëpp la fi nekkal, te yoon rek mooy yoon nag, waaw, ndax tey mënuñu leen jiital ba pare di leen fakastal. Ñoom lii seen liggéey xam nañ ko, nañ ko def. Lii nii buñ si nelaw si dara, buñ mayee dara, fépp fu ñu war a mën a jaar ba xam dëgg gi, ba xam ñi rey, nañ fa jaar, buñ bàyyi dara mu sedd, ndax bakkan dafa foor. Yàlla lu mu bind doomu aadama la si gën a fonk. Kon tey képp ku jóg di rey doomu aadama rek, pour man yow waxuma sax bàyyi ma, mais bàyyi ma sax ñoo la tane. Sama gis-gis nag laa waxee, waxewuma question xeeb kenn wala dara, mais man dama jàpp nit bu demee bay rey nit rek dépassé na doomu aadama quoi. Voilà, mais yoon nag li ko war xam na ko, na ko def, te ñi rey Yàlla na Yàlla suñu borom nit. Voilà, man daal loolu laa am si lu may wax quoi. Voilà, xam nga Sénégal dafa naqaree waxee, xam nga comprendre nga lépp, bëggu mën a wax sax, mais comme que tamit ñoo bokk milieu bi, il faut ñu wax lu baax li ñu xam si moom, dëkkandoo bi ñu seq, bokk tamit milieu bi. Voilà, di ñaan daal Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yëpp, suñ kilifa diini suñu borom bàyyi leen fi. Voilà, jaajëf. Voilà, merci beaucoup, jaajëf.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Cheikh laa tudd.
Alors Cheikh, nu ñëwoon fii ci Pikine Ginnaaw Rail pour taataan li nga xam ne nag moo di seen gis-gis ci faatu kii di Aziz Dabala ak ki nga xam ne nag moo di Wally. Nu siy tudd ñoo xam ni jege na leen bu baax a baax. Nan nga mën jàngatee mbir moomu?
Sëñ bi, léegi moom macha Allah, daf ñuy bett, dañuy bett lool, ndax màggal la ñuy fekk quoi. J'espère que damaa xëy taal sama téléphone gis ST quoi. Man koñ bi étranger la fi quoi, miinu ma fi noonu, waaye Aziz Dabala moom ku baax la, ku am diine la. Parce que par exemple dañuy fréquenté foofu noonu, bu yàggul dara man moom ñu ngi feenee am na deegu fa xewoon quoi. Même pas muy wax wax bu doy waar, xam naa même pas daa gisoon dee am. Xam nga àdduna moom yaa ma gën a xam yàggul. Te Aziz Dabala responsable woon quoi si famille am, ndax deret daa fort. Nga xëy xëy rey nit su xam ne du dara, du ñàkk fayda, defut benn difficulté boo xam ne lii wax tax nañu rey ko, daa métti quoi, daa ñaaw. Ñu ngi koy ñaaw rek ñun moom waa Gannaaw Raay, ñu ngi koy ñaaw lu baax a baax, ndax déception la am si ñun, ndax kenn fooge woon na Gannaaw Raay dinañ def jëf ju ñaaw ji, di rey ñaari bakkan yoo xam ne même pas kenn xamul comprendre, kenn xamul leen reyee quoi. Ku nekk mi ngi tuum, ñi ñuy wax fii, ñi ñuy wax fële, loolu dafa ñaaw, daa ñaaw trop.
Alors ci suspect yooyu aussi ñu ngi siy tudd koo xam ni jege woon na ko lool, daanaka ñoom ñaar ci wàllum aar yàgg nañu partager lu bëri, nu koy wax Nabou Leye. Bi nga yëgee ni Nabou ñu ngi koy tudd ci mbir moom aussi, nan la la def?
Déception la, déception bu métti la, ndax ñaar ñi ànd lu yàgg lool, après benn cas am quoi, ñu tudd la si, loolu daa ñaaw. Lu xam ne du benn fan ngeen ànd, du ñaari fan ngeen ànd, ñu tudd la si, loolu daa ñaaw. Bu dee def na loolu quoi, loolu déception la si famille Dabala, Aziz Dabala, ndax kenn foogewuñ ko Nabou dina def jëf ju ñaaw jooju quoi. Bu dee loolu am na si moom, ndax peut-être daa fort, xam nga Aziz responsable famille la, te xam nga àdduna moom mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam. Bu dee Nabou moom def na loolu, def na jëf ju ñaaw.
Naka noonee aussi tey ci journée bi yóbbu woon na leen fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ban fa daal di jógee nag dañ leen placé sous mandat de dépôt. Tey na ni fanaan seen guddi gu njëkk fële ca kaso ba. Bi nga yëgee ne aussi ñi nga xam ni tudd na leen ci génnub àdduna kii di Aziz Dabala ak Wally, tey na leen yóbbu fële ca kaso ba. Est-ce que yaakaar nga loolu nekk na benn pas pour rek leeral ñi nga xam tey jii ñoom ñoo faat kii di Aziz Dabala?
Sénégal daa métti quoi. Ay rey ñu yóbbu la kaso, loolu dafa war a jeex. Ku fi rey dañ la war a def travail forcé, yóbbu la si àll bi, liggéey loola ba weer dee, ñu jël lu loo liggéey nañu jox ko ñeneen ñu ko yelloot. Ndax yóbbu kaso, kaso day ñàkk loo jom nit quoi. Yóbbu la kaso 2 ans, 3 ans, ñu bàyyi la, loolu daa yomb. Xam nga ku fi rey dañ la war a yóbbu si àll bi, liggéey loolu, def sa travail forcé, nit liggéey ba weeru dee, ñu jël jox ñu ko yelloot si àdduna bi. Loolu mooy yoon quoi. Ndax police mi ngi def liggéeyam quoi. Sénégal moom police mi ngi def liggéeyam, surtout waa DIP mi ngi def seen liggéey. Ndax rey bu xam ne kenn mën pas, kenn xamul ko rey, ñu génnee ñu seetal ñu si bokkutoon yëpp, waa police ñu ngi def seen liggéey quoi. Waaye ay kaso moom daa métti. Kaso boo si dugalee nit, bu ñëwee day defaat yeneen difficulté. Travail forcé lañ leen war a def, yóbbu leen si àll bi, di leen bayloo ba liggéey liggéey forcé ba neen bi jeex, ba liggéey bi jeex, ñu jël ñu ko yelloo jox leen ko.
Ci ginnaaw travaux forcés yooyu aussi am na ñuy wax ni carrément dana war indiwaat peine de mort fii ci biir réew mi. Yow, est-ce que loolu d'accord nga indiwaat ko pour rek yenn ñaawteef yi mën a jeex fii ci biir réew mi?
Xam nga peine de mort ñun mënuñ ko. Tey par exemple am na ñoo xam ne mënuñ rey, suñu reyee ñu rey ko, lu mënta nekk. Am ñoo xam ne seen xol attanu loolu, ndax deret dafa foor, nga gis nit rey nit, nga jëlaa rey ko, loolu am na ñu ko mënul. Waaye man daal l'essentiel moom lu sama conseil, ñu def travail forcé moo gën a yomb quoi. Travail forcé moo gën a yomb quoi. Xam nga tey am na ñoo xam ne mënuñ jël fetal tiim nit dóor ko mu dee, mënuñ ko, c'est impossible. Loolu impossible, am na ñu ko mënul. Waaye boo leen defee travail forcé moo gën a métti, moo gën a métti quoi. Ndax da ngay liggéey ba weer dee, ñu war la koo jox, joxuñu ko yàlla. Bu yàggee jox la lekk boo xam ne même pas doo ko lekk, su yàggee sa xol bi day dem ba dagg, nga dee. Te bu kenn reyul la, yaa rey sa bopp. Moo gën a yomb quoi ay kii peine de mort, ndax métti, c'est difficulté, oui.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup frère.
Sëñ bi, nuyu nan la.
Ñu ngi ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Moustapha Faye.
Moustapha, nu ñëwoon xool seen réaction ci yenn actes yi nga xam daanaka léegi bëri na lool ci société bi, muy ay affaire agression wala fekk nit mu toog nu daal di koy faat. Bi si gën a mujj rek mooy kaaw ki nga xam nag moo di Aziz Dabala ak Wally. Nu ñëw fii ci Pikine Ginnaaw Raay pour xool actes yooyu doon gën tey jii, yan jàngat ngeen ci mën a def?
Waaw, loolu ñu ngi koy ñaawlu, ñu koy ñaawlu parce que kanam Yàlla fekk nit rek xam nga faat ko ci anam boobu, ñaari nit sax laay wax, loolu rafetul. Li nga waxoon sànq, peine de mort dafa war a ñëwaat. Bu fekkoon ku rey ñu rey la, kon léegi mu jóge fii.
Da ngaa jàpp ni comme sénégalais gis-gis bu nu am, maanaam nu indiwaat peine de mort, yow da ngaa jàpp loolu?
Si, ñu indiwaat peine de mort, buñ ko defee ñu xool peine de mort, ñu am kuñ ko def benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, bilaay dina fi jeex.
Mais bu fekkee ko rey, dañuy dem ñu jël la benn année, génne la, après que dee dee quoi moom. Waaw, perte ay njabootam perte. Ak nu mu demee, Aziz boobu mi ngi doon dimbale ay famem, mi ngi doon dimbale ay famem. Booyoo tamit ay famem amoon nañ si yaakaar, ñu jël ko faat ko noonu. Loolu tamit rafetul quoi, rafetul. Démb rek yaa ngi dégg grand yoo xam ku ñuy wax noonu, xam nga benn taximan, waaw, dóor ko bal, affaire yooyu quoi, kooku ñàkk bakkanam. Ah, maa ngi dégg tamit comme yëmbal, xaw ma benn nijaay bu jàpp jarbaatam jam ko paaka. Affaire dafa bëgg a bëri quoi grand, fu commencé bëri quoi. Léegi yow da ngay toog sa kër sax sa xel du dal. Bilaay, da ngay toog sa xel sax sa xel du dal. Façon sécurité bu ne ngay jëm a def sa kër balaa ñu lay fekk foofu di la faat. Waaw, bu ñu la faatee tamit yaay perte rek, yaay perte rek. Man loolu moo nekkoon sama gis-gis quoi.
Alors ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñoom seen loxo setul si génn àdduna kii di Aziz Dabala ak Wally, ñoom naka tey jii na leen placé sous mandat dépôt, maanaam tey na leen yóbbu fële ca kaso ba. Nan nga mën jàngatee aussi loolu?
Waaw, am yoon tamit il faut mu def liggéeyam. Waaw, comme ñoom dañ leen wax ne dañoo laal si mbir mi, il faut yoon def liggéeyam. Li leen def noonu tamit c'est normal. Waaw, mais mu ñu leen jàpp rek am xam nga benn quelque temps laaj leen nii rek, après fala fala ne bàyyi leen ñu dem. Il faut yoon téye leen, loolu c'est normal.
Mais est-ce que amoo leen mbetteel ban si tuddee ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye, mu jege woon bu baax a baax ki nga xam ne nag moo di Aziz?
Waaw, mais loolu tamit bett na ñëpp, même ñi mu dëkkal sax ñooñu la gën a bett. Ñi mu dënnoon ñëpp ñooñu la gën a bett. Waaw, parce que loolu toujours tamit ku la jege rek moo koy mën. Waaw, ku la jege rek moo koy mën. Mais ku jóge si àll ba ñëw def loolu tamit yombul de. Il faut mu doon ku la jege carrément moo lay mën a ñëw rek def la loolu. Waaw, mooy moo ñëw def la coup boobu quoi. Yow doo sax bàyyi xel. Xam naa ne Aziz mu ngi yombal xiyaam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais loolu xool bàyyi wu si woon sax xel ne kii dina ko def lu mel nii. Mbetteel la quoi, mbetteel la si am. Waaw, jaajëf waay, jaajëf.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Ñu sant.
Tur bi naka la?
Lamine.
Lamine, nu wàccoon pour xool li nga xam ne nag moom moo di seen réaction ci yenn actes yi nga xam ne ñi ngi am. Bi si gën a mujj rek mooy Aziz Dabala, nu fekk ko biir appartement am, faat ko moom ak ki nga xam ne moom moo di Aziz, ki nga xam ne moom moo di Wally. Nan ngeen mën jàngatee li nu mel?
Waaw, mbir mi moom, Wolof li mu wax mooy dëgg, lu mu lépp rek dëgg la. Ah, ku dee sa marché ba yaa tàgge sa bopp. Ak façon tàgge nii nag, ku nekk dina jël sa réaction wax li la neex si tàgge boobu. Mais fond en comble mooy bon, lu sa loxo fu mu demul, loo ren rek sa loxo lay naaj. Loolu mooy problème bi. Ñoom xëy na dañ ko rendi noonu wala ñu gaañ ko noonu, mais ñoom ñëpp seen loxo ngi si biir, seen loxo ngi si biir. Moo tax Olof ne ku dee sa marché ba yaa tàgge sa bopp. Léegi nag li fi am nag mooy xale yi, bon, dañoo am beneen façon vivre, beneen façon vie la ñu am. Mooy léegi amatuñu ressource, amatuñu valeur, xamatuñu kenn mooy kenn. Xam nga yooyu yëpp day jouer si biir affaire yi. Waaw, boo nekkee xale da ngay am ay doxalinu, bon, vision pour ëllëg, mais ay vision gang, ay vision xam nga ah dinaa rey nit, yooyu du ay vision yu baax. D'accord, ça peut rapporter de l'argent, mais nag mujj gi mooy rafet. Waaw, waajur tamit dañ si am part responsable, puisque sa doom boo ko juree mu am 12 ans, jàngul métier, amul ouverture école, mais dugal ko métier benn 5 ans mu am 18 ans. Loolu yow looy soxla si moom? Amoo lenn soxla si moom, soxla si moom xaalis. Métier nga soxla si moom wala formation. Mais léegi da ngay gis booy ay booy 12 ans, ah, sa yaay yónni la wala mu jox la di la topp xaalis. Loolu naka la mën a nekkee si société? 12 ans, 18 ans si nga war a jàng métier, métier boo am baax na. Loolu mooy problème sénégalais. Mais dinañ jël xale yi léegi dinañ utiliser comme ay, xam nga, ah, ay ressources xaalis. Léegi nag sa doom bu demee nag bu dee si marché bi, façon tàgg nag di nga ko dégg.
Alors genre cas yi bu amee, daanaka ki la gën a jege nañ siy dégg. Cas bii nii boo xoolee, ki gën a jege Aziz nañ si tudd muy Nabou Leye. Lan mooy waral li nu mel?
Bon, xam nga rek dañ ne bon, paaka bi la gën a jege, ah, sa mbokk moo koy daas wala si ki la jege, ki la gën a jege da koy teg noonu rek, mais paaka ba moo ko daas ba pare. Loolu rek la. Paaka bi lay rendi, sa mbokk wala ki la jege, ki la gën a jege moo koy daas teg ko noonu. Jour bi lay xaar rek appliqué.
Loolu nag moo dal ñoom, moo leen dal nag, waaw.
Alors ñi laale ci mbir moomu naka tey ji na leen placé sous mandat de dépôt. Donc am nañ yaakaar ni jusqu'à présent enquête bu leer dinañ ko si def pour nu mën a xam ana ñan rek ñoo faat ki di Aziz Dabala ak Wali.
Waaw, xam nga, au temps de Senghor ba Abdou Diouf amoon na peine de mort, moo tax rey yi bëriwul woon. Mais bi Abdoulaye Wade ñëwee dindi ko, def loi R100, ci la affaire yi gën a bëri. Léegi nag ñi fi nekk nii nañ delluwaat peine de mort, ñu appliqué ko à partir d'aujourd'hui. Su ko defee, ku xam ni su ma defee lii ñu def ma lii, doo ko def. Voilà, c'est ça. Loolu rek mooy problème bi, amul leneen. Peine de mort dafa war a ñëwaat pour ñun ñii suñu sécurité am, ñu mun a gàddu suñu bakkan yi, puisque ñëpp seen bakkan a ngi si xottu gerte. Man ak yow mii di wax, man tey jii ku dégg sama voix xam na ma, mun na ma: "Ah, Lamine de, li mu wax xam nga teg ko fenn." Fekk mu sama kër rey ma. Maa ngi nii, ban sécurité laa am? Kon nag peine de mort mooy sécurité bi, waaw.
Merci beaucoup. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu fay nañ la.
Tur bi naka la?
Waaw, man Ablaye Camara laa tudd.
Ablaye Camara, nu waa ñëwoon fii ci ginnaaw raay pour xool rek seen réaction ginnaaw bu nu nemmeekoo yenn actes yi fii ci Pikine. Bi si gën a mujj rek muy génn àdduna kii di Aziz Dabala ak Wali, nu fekk leen seen biir appartement, daal di leen faat. Nan nga mën jàngate yenn actes yi nga xam ni mi ngi fréquenté bu baax a baax fii ci banlieue bi?
Bon, man sama idée, parce que man bëgguma wax ci affaire lu bëri, affaire daf ma naqar trop. Booy bi xam naa ko, fii la may romb chaque jour, seen kër yi ngi nii soriwul. Bon, booy bi lu ma ko gisee daal, man sama problème moom, comme sa waay lu ma wax noonu, peine de mort dafa war a ñëw, parce que lii c'est pas la première fois si koñ bi, c'est la deuxième fois. Booy bi keroog fii la taxaw du témoigne affaire bi. Am na benn booy ñu reyoon fii, booy bi dafa ñëw ne ku rey da nga ko war a rey. Tey une semaine ñu tegaat ci booy bi. Léegi nag coup bi ci entourage bi la. Mais pourquoi sa mbokk, xam nga jamono bi instant yi ñu toll nii, sa mbokk rek moo mën a def ñenn ñi. Léegi nag gars yi dañoo war a jël décision ferme, peine de mort mu ñëw. Man de damay sàkku ñaan bon président de la République, waaw, di ñu fexe boo affaire bi na nga ko indiwaat, ñu indiwaat ko quoi. Si di dafa ñaaw, c'est très sale, dafa yow ñu rey nit. Et puis boy bi, bon, da nga koy ñaanal rek quoi, ñaan la, ñaan la boy bi. Bon, et puis lu nekk affaire yi saleté yi ñuy wax si kawam noonu, dara amul. Affaire yi saleté yooyu dara amul. Boy bi da nga ko paree def ko nii. Waaw, da nga ko en la boy bi dafa commencé évoluer. Et puis boy bu baax bu xamante ni bu rombee fii, boy moom dafa am ay tey nag, buy rombee du nuyu romb de, day taxaw, day taxaw nuyu gars yi. Et puis fii nii ñu koy xam moom, ñu ñoo ko xam daal presque, mais moom xamu fi kenn. Mais man dafa bëgg doomu aadama tellement buy romb sax, man damay rencontrer moom toujours, daf may romb fii. Moom xam man, bon, presque, bon, man xam naa ko, mais moom xamuma, parce que nit ki boo siiwee rek, xam nga ñenn ñi lii moo koy indi nag. Xam nga ki siiw rek ñii doomu aadama dañoo iñaan soxor, iñaan soxor. Te loolu nag, iñaan ak soxor yooyu, en tant que mu ngi fii ci Sénégal, gis nga ay rey nii du fi jeex, parce que règlement de compte lay doon. Yow nga rey nit ki nga jàkkaarloo kër wala ay ji, comme li ñuy wax, ñu ne ñu koy rey yëpp entourage am la. Mais xoolal loolu.
Lan moo tax à chaque fois bu nit ñàkkee bakkanam, ñi ko gën a jege daanaka ñoo siy laale? Boo xoolee ci kaw Aziz bi, ki nga xam ne moom moo di Nabou, ñoom ñaar jegeyantoo nañ bu baax a baax.
Saa yi mooy lu ma la waxoon nii rek, bu tey jii boo amee problème, boo amee dara tey, sa bopp bu méttee, bu ko accuser kenn, ne ko sama mbokk bàyyi ma, waxo sa mbokk yi bàyyi leen ma, sama bopp mu ngi metti, jeex na. Looloo fi nekk, amul leneen, looloo fi nekk. Luy crime ngay gis ni yëpp, yow jàmbur mënu ñëw def la lii. Sa mbokk ku lay jege, xam nga, ñëw xam mu xam la ba pare, da lay xam ba pare mu def la lii. Mais pourquoi? Mais c'est grave quoi.
Alors les présumés coupables nag tey jii nañ leen yóbboon fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ñu daal leen placé sous mandat de dépôt. Alors loolu aussi nan nga ko mën jàngatee?
Waaw, moom lu ma si man, c'est normal, c'est très normal.
Mais ñoom sax tey jii bu ñu taxawee si tribunal, nga ne nga taxaw, bon, nga ne ko man maa rey diw, ay mbokkam yëpp taxaw, te yow nga bokk si famille bi wala nga bokk si entourage bi. Mais sa waay, loolu dem, est-ce que doomu aadama mun na loolu? Est-ce que nit mun na loolu? Mais il faut ñu xool lan la lu xew, il faut ñu xool au départ bi, xool lan moo xew. Loolu mooy problème bi. Lu xew la ñu war a liggéente, parce que lii dafa ëpp doole, dafa ëpp instant nii, dafa bëri Sénégal. Sénégal xamul woon lii. Man ni ngay gis ni Guinéen laa. Man bu ma nekk Guinée avant may ñëw fii Sénégal, dama Sénégal damay gis Sénégal, ma téye ko sama loxo, ñaar loxo. Sénégalais xamuñu lii. Sénégalais lan lañu xam? Sénégalais bu nekkee place bi fii, dem julli ñëw toog, romb ñu dem julli ñëw toog. Man loolu laa doon gis ci Guinée. Mais Yàlla def ma ñëw fii, fii laa jàng métier yëpp. Man dama xam sénégalais tellement, mais lu ma gis fii, non, est-ce que sénégalais si boppam ñoo koy def wala lan moo xew, lan moo dugg Sénégal ba lii am? Loolu mooy wax dina problème bi, loolu la kese. Voilà, il faut ñu liggante loolu.
C'est important.
Voilà, c'est important au début, mais pas foofu cas bu amee rek ñu liggante ko. Bon, dugg na fii, génn na fii, ñu ne waa lii lu diw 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 la. Non, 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 da nga war a lu xew, lan moo xew au début, ñu commencé au début, ñu xool seetlu affaire yi, lan moo xew, éducation bi fan la toll instant nii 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 nii. C'est normal quoi. Merci.
Merci beaucoup.
C'est ça, ok.
Mbokku internet 313 digital, ginnaaw bu nu ñëwee fii ci Pikine ginnaaw raay, dégg ngeen bu baax a baax réaction ñi nga xam ni ñoom ñoo fi daal di yeewoo. Ginnaaw bu nu placé juróom-ñaar si ñi nga xam ni danoo jàpp ni rek ñoom seen loxo dafa daal di taq ci génnub àdduna kii di Aziz Dabala ak ki nga xam ni moom moo di Wally. Ñi ñu jot tàllal sunu micro, ñoom nag lenn rek nañu si jot jàngat mooy ñaaw leen ko bu baax a baax, waaye aussi dañuy sàkkuwaat suñu indi rek li nga xam ni moo di peine de mort fii ci réew Sénégal, maanaam képp koo xam ni da ngaa faat doomu aadama si sa tayef, nu daal di lay faat. Donc loolee moom mooy réaction ñi nga xam ñooy daal di bàyyeekoo fii ci Pikine, di ñaawlu bu baax a baax acte yi nga xam ni mi ngi fiy daal di am, di sàkku rek ci ñi nga xam ni ñoo di nguur gi nu gën a yokk li nga xam ne nag moo di sécurité bi fii ci biir Pikine ginnaaw raay. Di jaajëfal bu baax a baax ñun doon teewlu, waaye aussi jaajëfal Aïdara ci caméra bi, di leen jox dig daje ci kanam ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.